Fii ñuy am lu ñuy joxe, amuñu conseil buñ jox kenn.
Jarul fàttaliku.
Kaddu, voilà, mi ngi noonu. Kon nag kaddu boobu moo ma metti ba man tam ma génn wax ko, te pourtant taxaw naa ne lii ak lii du dëgg, te effectivement du dëgg. Alex Thiam, ba ma waxee ak moom, xam naa ne lii muy wax du dëgg. Xuloo mooy indi xuloo, xuloo mbalit la, lu waaye jot da ngay sànni sa nit. Mais ay dinaa joor di Yàlla dina ma àtteeg joor wala dara. Bon, tooñ tooñ la rek, jeex na. Voilà, en tout cas man daal li ma mën a wax lenn la, mooy man ba may joteeg yow ba ma tooñee, aw ma lu ma la wax, danga ma wax lu ma metti, ma wax lu la metti, te toogaat naa xamal leen ne lii ma la wax du dëgg.
Waaw Dior.
Amul point.
Mais ñi ci continuer moom, xam nga, di ci wax, di saaga nit ñi, di xam nga ba koo def métier.
Jena soxla ma.
Mais booy Medina, loolu moom, booy Medina, loolu mënu si dara, loolu yoonam nekku
Mais pour vous dire, li nit ñi di wax naan ay Alex moom ak Alex Thiam digganteem, loolu amul.
Dior Dieye.
Alex Thiam
Dior Dieye, may ma ñëw ngir Yàlla, ma siif.
Sax wax na ma ko.
May leen ma siif te wàcc.
Point.
Waaw, man waaw, Dior, baax na, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ trop. Ma ne non, jërul sax ngeen di waxaat di leen waxaat. Jessica, may ma non, may ma tuuti sax jàpp.
Bu leen tëj sama micro waay.
Eh, benn modérateur bu mu tëjaat nday sama micro de, bu tëjaat sama micro naa la saaga nday. Bu kenn tëjaat sama micro, affaire naa fekk yi ngeen nekk nekkuma si.
Loolu
Bàyyi leen di tëj tey ay micro yi jàmm.
Bàyyi leen ko mu wax. Bàyyi leen ko mu
Waa léegi ñun dañuy wax, waa léegi ñun mënuñoo yow si kaw laay bi tamit toog fii tamit.
Waaw, mais bul saaga, parce que boo saaga sa maam ngay saaga. Man ngay saaga.
Ok, maa ngi jégalu maam booy, maa ngi jégalu, damaa demoon seytaane yi suuf la, maa ngi jégalu baax. Dama ne leen maanaam Jessica, xam nga lii mu nekk nii di nettaliwaat, di expliquer waat ñaata weer Jessica toog di ka nettali ay nit, mais mënuñ kaa gëm. Mais li nga xam ne wax na ko sénégalais yi, wax na ba sonn, nun wuñ laa gëm. Li nga bëgg a wax na ko ba sonn, nee nañ duñ la gëm, mais loolu kenn mënu si dara. Nañ leen waxante dëgg.
Léegi man mën naa wax. Ah, dama ne moo ma tooñ, loolu du wax. Gis nga Dior, ba ma yéegee ca live ba tudduma sa tur, te yow kese nekkoo woon ci kaw live bi. Su ma waxee sama wax ba moomale ko sa bopp nag, ba wax lii nga wax nii dafa rëy. En fait yow yaa ma mës a wax ci kaw suuf ba ma juddoo ba léegi, la nga xamante ne dee sax effacé wu ko. Yaa ngi dégg, dee sax effacé wu ko. Te gis nga fi nga jaaroon ba wax ko, ña ko dégg munoo fa jaaraat ba dindi ko, c'est impossible. Loolu c'est impossible. Léegi nag leneen.
Jessica, xoola, bàyyi ma respecté booy Medina ak caat ak ñoom caat ñi ak caraxu ak ñoom ñi ma rus leen. Barki Seydina Muhammad laa lay giiñal, yow yaa ma tooñ. E nañu Yàlla atte. Nga ne live ba kenn nekku fa woon, waxoo dëgg, dafa am ñu fa.
Gis ngeen après, gis ngeen lii léegi lay indi ay coow. Gis ngeen yéen a ngi di buddi ñii buddi ñële. Lii ngeen waroon a def maanaam Dior Dieye Dior Dieye wut si foofu dara, Dior Dieye wut si foofu dara.
Mais nuyu naa leen nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm.
Dior Dieye taxaw na benn yoon, ñaari yoon sama live, nee na loolu du dëgg, xeex la woon, xuloo la woon.
Caat Caat.
Wax na ko, pare na si.
Caat.
Non, may ma may ma ma wax naa, may leen ma wax sànq bi léegi maa ngi bëgg a wax.
Caat, yaa may dégg? Xoolal.
Man gis nga sama réseau bi day daw quoi.
Waa ñëwal. Ñëwal waa.
Cot ndayaar c'est non, vraiment man jaaxal ngeen ma quoi. Waaw, ñëw leen, wax leen, wax leen.
Dee leen ko respecté quoi. La naa leen, nee naa leen bu Dior Dieye yëg loolu day indi beneen wax ci biir wax. Wax naa leen ko parce que xam naa wax ji fa mu jëm. Des fois tamit de am lu ngeen di lire ci live bi des fois.
C'est que xam nga lan la, c'est que xam nga affaire bi lan la.
Bu leen dugg foofu parce que day indiwaat beneen empire boo xam ne nii ñun soxaluñu foofu quoi, ngir Yàlla rek. Des fois tamit bu ñuy kii quoi, bu ñuy nekk di kii. Dior, bind naa la tontu ma, bind naa la ci suuf tontu ma de. Bu leen jafaa, bu leen kii, ñun nekkuñu ci kii boobu noonu. Am loo xam ne
Jaraxu, xam nga affaire bi lan la? Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Gis nga Jessica ak Dior amuñ woon problème.
Ñu ngi ñu problème ba léegi sax.
Dior da daan dem live fu Jessica, ñoom ñu nekk fa, nekk si rencontre bi di kaf di retaan. Yéen a ngi dégg wax bi. Roqaya bi problème bi mu amee décès ba problème am, mu bëgg a diaboliser nit ñi ak sénégalais yi, ñun ñi mu bëgg ñoo dóor ci kaw sénégalais yi, si la déggante ak Dior boobu. Dior mi ngi yërëm Roqaya. Dior bu attaqué Jessica di ko laayfal, Roqaya tax mu laayfal ko. Looloo indi ñoom ñaar seen problème. Kon bu tooñ amee, Dior moo njëkk a tooñ Jessica, ñoom ñaar ñu werante. Yaa ngi dégg, mu laayfal ko, sampal ko live. Jési xamul ba léegi ban problème la am ak Dior. Roqaya or Dior ñu bokk appel, mu jël Jessica saltel ko ci biir appel bi. Ñim doon waxal ñëpp de doon saaga Jessica, yaakaar na Jési moo nekkul ci dëgg, Roqaya nekk ci dëgg, alors que Roqaya da doon manipuler gars yi. Nii la affaire bi demee.
Jési ak Joor tëbuñ tëb rek jotee. Rokhaya leen jaxase, moo dem si Joor fen fa ay fen. Joor am benn dent bu mu jàppal kii Jessica di xeexle Rokhaya. Yéen gis ngeen ne Joor taxaw na fii xeexal fi Rokhaya. Boo leen ko gisul ngeen ne ma naara waxoo dëgg, da ngay fen. Te jotewut ak Joor dara, te jotewut ak Jessica dara. Kon Joor dafa nangu woon xeexu Roxu pour défendre Roxu si kaw Jessica, te xamuñ ñoom ñaar lan lañ jotee si groupe bu WhatsApp ba. Gis nga góom danga koy ñoppati benn yoon mu métti, ñu sotti si nday alcool, ku nekk xam foo féetee. Loolu mooy dëgg. Bi nga xamante ne ni coow am na, Joor dem féete si côté kii Roxu, ñu continuer laay fal panel yi commencé tàkk. Instant boobu Jessica ak Choco ñu ngi woon ci jàmm. Jési da daan dem live fu Choco boobu, Choco du wax ak Joor. Nii la affaire bi demee, comprendre nga? Benn moment Mbooja Mbaay taal live nekk fa di waxtaan, Choco dem yéeg fa. Bi mu demee yéeg, Jessica comme Joor da koo kii, Joor da koo live faloon te defu ko dara. Ñoom ñaar ñu xulloo te jotewuñ dara ndax Rokhaya, ndax Joor moo doon défendre Rokhaya. Jési tamit dem ci live fu Mbooja Mbaay wax fa ne ko am na ñoo xam ne waruñoo conseiller kenn si sëy. Même bu fekkee ne Jési tuddul tur, Joor dina xam ne Jési kii lay moom lay waxal. Si la Joor taal live mer commencé ne ko yow mi nga xam ne dangaa dem ci bërëb sàngam ñun nangam la. Joor xam ne loolu du dëgg, mais xulloo la. Jessica gis na Jessica dem fële, moom tamit mu sosal ko. Nii la affaire bi demee.
Yow naaru déjà naaru yaa ngi expliqué te juum nga.
Mais bu fekkee Waa, ñëwal. fan laa
Merci beaucoup. Gis nga yéen bi ngeen di wax ay affaire u xeexu ay ki nekk Allemagne.
Waaw.
Gis nga loolu jeexoon na bu yàgg. Xam nga sama problème ak Jessica lan moo ko sulli? Mooy ba Choco tafee sama doom, mu jël gay cadeau dem maye ko. Sinon man Jessica amatuñu woon problème.
Waaw.
Voilà, loolu indi problème bi. Waa, déglu ma rek.
Léegi lan moo tax?
Déglu ma, ba problème bi amee dama bëgg naaru wuy ma, déglu ma.
lan moo tax Waa, ñëwal.
Ba mu mayee cadeau ma neutre, jàpp sama bopp, waxuma dara.
Waaw.
Ba ma amee problème, moom mi ngi ànd ak Choco, jamono yooyu mi ngi wax ak Choco.
Waaw.
Ma dem ci live Mbodja Mbaye toog fa di waxtaan ci waxu sëy.
Waaw.
Nee na dafa am, gis nga lii ngeen di sulli nii, ah. Bugguma sax ubbi benn front ak yéen, bugguma ko.
Non, front du fi am de, dañuy waxtaan rek.
Tax non, xam nga lu tax? Gis nga ma, déglu ma.
Joor, front du fi am, xam nga la moo tax front du fi am?
Non, déglu ma, xam nga détails yi, déglu ma, non, naaru wuy ma. Xëy na du xarit. Xam nga man dama taxaw, gis nga man dama taxaw, gis nga man. Man ragaluma mbindeef buy dox ci kaw suuf, barki Seydina Muhammad. Man dama taxaw ma ne yow maa la tooñ. Parce que défendre nit moo tax yow ma taxaw saaga la te tooñoo ma. Loolu dama koy fu nekk.
Dëgg la.
Merci beaucoup. Jessica mii ñëw na ci man taxaw ne ma diw mii de man maa tax li ma la may cadeau moo tax ñu ñëw di ma attaqué, ma tal live ne ku laal Jessica ma toj sa cottu ndey, parce que sama live la nekkoon.
Dëgg la.
Man duma ànd ak kenn ci ay fen.
Dëgg la.
Voilà, man ak moom jote nañu, d'accord, mais loolu à part la. Chocolat joteel joteelu ma ak moom, warul woon dugg si sama xeex ak Choco.
Waa léegi d'accord, léegi may ma tuuti, may ma tuuti, dogguma la, yàlla bu la dee dog. Yow da nga taal live, ñëpp di la seetaan. Nga ne nga ne déglu ma.
Coow li am na, wuy ma naa Man duma ko, wuy ma, man duma seen, man duma problème bi, bu leen ko tourné.
Non, ñun ma yow Joor, ñun xam nañ ne yow doo problème bi.
Voilà, bugguma sax, xam nga instant bi bugguma sax, gis nga ñee.
Uyu ma, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan pour yow ñu trouver bi, xoolal, dañuy waxtaan.
Ma gis nga tey.
Uyu ma, non, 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 déglu ma yow tamit, parce que ba tey yaa ngi wax, maa ngi lay déglu.
di wax naan Ay Joor, yéegal leen ko, lenn la mooy man li ma taxaw wax dama koy waxaat. Moom doonte yéeg na lam ma wax, gis nga àddina, xamal li ngay wax, bul xam li ñu lay tontu.
Loolu dëgg la.
Merci, parce que moo boobu mu wax xamul moom fan la ma toll man.
Waaw, dëgg la.
Te lenn moo am, te xam nga ne man am
Loolu nangul naa la ko, mais yow tamit foog nga déglu ma, parce que dafa am lu am importance li ma lay wax. Dama ne la yow yaa taal sa live, yow Joor, nga ne Jessica de man maa ko tooñ parce que dañoo ñëw nettali ma ci moom loo xam ne amul. Yow yaa taal sa live, ñëpp a ngi koy seetaan. Wala
Dama la loolu moo tax ma ne la loolu histoire bokkul ak lii sax am nii. Man ak jëm sa, xam nga man wax naa la merci beaucoup. Ba ma toogee, ba ma ko tooñee, dama taal live toog wax ko.
Man maa ko seetaan, man maa ko seetaan Joor, man maa oo Jessica ne ko Jési Joor de wax dëgg yàlla.
Waa kay.
Ak lu mu munti mel, déglu ma rek, déglu ma, parce que man du ma xolal, man Jessica du sama yaay, du sama papa, mayuma lu ma amul, du ma martaatu kenn. Dama bëgg nga dégg bu baax li ma la wax. Man maa woo Jessica, du ma bëgg lu neex Jessica ba di ko fen. Jessica man du benn du ñaar, ma ne ko man sam xolal samay live, man owuma la ci, man soxlawuma sama guerre Jessica, man mën naa geeral sama bopp.
Man taf nañ ma fii ba tàyyi saaga ma te tontuwuma kenn benn ci yow. Am na wala amul?
Am na.
Am na benn jour boo xam ne dama ne la Joor, ku la dul tooñ du ko tooñ.
Loolu yow moom rien à voir.
Waaw, très bien.
coow li man Bëgguma sax wala ñu koy sulli.
Léegi nag dama Waa, déglu ma, non, déglu ma rek, dama la bëgg a wax ne la man maa Non, déglu ma Joor.
Xam nga lu tax? beneen pro ngeen fii indiwaat. Tey da ngeen ànd ak ñoo xam ne dama leen
Joor, avec respect, parce que sànq ba léegi yaa ngi wax, maa ngi lay déglu. Dama ne la Jessica, man maa yëkkati sama téléphone woo ko ne ko Jési, nit buñ la tooñee, dëgg la, tooñ métti na, tuuma dafa métti. Awush, Awush, may ma tuuti ah, may ma tuuti, may ma tuuti. Dama doon wax booy Madina live am dafa mel dafa tëb, xaw ma moom moo coupé. Dama ne Dior Dieye bi mu taalee live, reconnaître les faits, xam ne ne moom moo juum, xuloo la. Dafa gis Jessica live Mbodja Mbaye, mu am benn parole bu mu wax, mu jël parole bi moomale ko boppam. Yaa ngi dégg? Te bu moomalu boppam parole bi sax, xam ne ne moom moo ko moom, donte que ni Jessica tudd turam. Dégg nga wax bi bu baax? Parce que nit ki su fekkee da nga ko ñëw fekk ci live, nga am noo waxee, dina xam ne moom moo li ngay wax, moom moo ko moom. Ok, balaa loolu coow am na yéen ñaar sa diggante ak Jessica. Jessica bu Choco taalee live, mu taf sa doom, mu dem di ko baatare wala mu di ko may gaynde, c'est parce que ñëw nañ fenal la ci Jessica, wax la loo xam ne amul, nga attaqué Jessica, moom tamit mu jàpp loolu mer. Yaa ngi dégg? Mu gis yow tamit fu ñu lay saaga, mu dem fa maye fa gaynde pour yow naqaral la, parce que géemu TikTok la. Kon bu tooñ amee, yow yaa njëkk a tooñ. Jessica dafa tooññeer bi, ok, nangu nañ ko. Ginnaaw bi mu tooññeer bi, yow taal nga sa live, coow am, yow Dior Dieye nga reconnaître les faits. Ma la c'est à saluer nag, parce que loolu gor moo ko mën. Comprendre nga? Nit ku nite moo ko mën. Toog ne man kat li ma waxoon dara du ci dëgg, ah, man maa juum, am nga xuloo la woon, mais li ma ko sosal xuloo la, man maa ko ko sosal, mais dara amu ci. Parce que toog nga dëggal sa bopp ne dara amu ci. Man yëkkati naa sama téléphone, man woo Jessica. Lii Jessica du naaru, luy naaru du Jessica. Man nit mën na ñëw fekk ma ci kaw live ñu wax. Barki Demba Ndiaye dal na ma ci live Ndey Fatou Kaane Sadam Poupette, fa la ma fekk ne ma naaru, wax dëgg Yàlla jotewu ma ak yow dara, musoo maa saaga, man maa la taf di la saaga, di wax ci yow loo xam ne xaw ma ko, maa la tooñ, jéggal ma. Ma ne ko ñoo far. Mais li naaru mën a attan loolu, Jessica peut-être attanu ko. Comprendre nga? Jikko yi yemuñu. Jési ñun wax dong lañ mën ci moom, mënuñ koo forcer téye ci loxoom ne ko lii da nga koy def par force, parce que elle est majeure et vaccinée. Man maa yëkkati sama téléphone ne ko joorkat wax na lii ak lii ak lii. Comprendre nga? Boo fekkanteeg moom ci laay, bu la nuyoo fay ko, terewul tamit Yàlla dina àtte, donte que ni baaloo ko. Comprendre nga? Mais bu la fekkee ci live ab wàcce na boppam, xam nga, reconnaître na erreur la, mais bu la fekkee ci live nuyu la, fay ko, àddina bi amul problème, amul, am na solo. Xam nga, balaa nga xam ne àddina bi am na solo, tubaarikàlla macha Allah, nga nekk ci ay situation, tubaarikàlla, liñ naan àddina amul solo, àddina bi moo am solo. Ñun ñoo amul solo, ñun doomu aadama yi nga xam ne buñ faatoo ñett balaa 3 fan a jot ñu fàtte ñu. Ñi la jege ñooy am xol bu métti, di am xelu, di la ñaanal, di la sànni sax ay lixlaas. Comprendre nga? Kon ñun ñoo amul solo, mais àddina am na solo. Foofu laa doon waxee ak yow Joor. Dama la bëgg a wax ne la am na loo xam ne erreur la yéen ñaar seen diggante, ah, ba affaire bi jur lii. Ginnaaw bi mu juree lii, yëkkati naa sama téléphone def li ma war a def. Man Jessica su may live nekk sama problème, bu ñëwee du ma ko jël, parce que damay bañ ñu tudd ko ci coow li. Comprendre nga? Du benn du ñaar, Jessica di yëg si live, mën na ko wàccal live bi nga nekk si sa bopp. Man li ma war a régler dinaa ko régler, parce que ñun benn nit lañ joteel. Mais ñun biñ jotee ak benn nit muy Roqaya, Roqaya dafa ñëw oo leen téléphone, wax leen benn affaire, ngeen gëm ko. Pourquoi yéen xoolal leen, jéem a tranché, xool lan mooy dëgg? Dafa ñëw manipuler leen, mais da ngeen génn di saaga nit ñi ndey. Kon bu tooñ amee, yéen yéen ñu tooñ, nañu waxante dëgg. Ñun mosuñ leen taf di leen saaga, mosuñ leen tax di leen wax loo xamante ni amul. Mais Jessica, man mi yëkkati sama téléphone oo ko ne ko bàyyil mu sedd, tuuma métti na, mais géreel si TikTok bi lañ la tuumalee, Yàlla yëkkati la si TikTok bi, loolu sant Yàlla la. Bu dee du dëgg, Jési na ubbi micro ne ma du dëgg, lii laa ko wax. Mais li naaru mën a bàyyi mu sedd, Jési mënu koo bàyyi mu sedd, parce que ñu yemuñu. Man biñ ma tuumaalee ay affaire ay tëddante, dama ne la tëdd bi am na lu neex, ñu ne 100 francs la la fay, ma ne ko bi ma fayee 100 francs dama ko delloowaat. Man du ma Jessica, man du ma justifier kenn, man du ma waatal kenn ay téere alxuraan, ay dem ci jàkka. Bu ma ko naralee defal waa TikTok bi ba xam ne lu ndey ña xam ne jur maa ci gën a yées. Man boo ne ma caga la, ma ne la waaw. Sàcc nga, ma ne la bàyyi naa, dama doon jël mais bàyyi naa. Fexe naa ba ñaanal ma ci ba ma bàyyi, maa ngi toog léegi di sëy. Xanaa doole ma ñaanal sama sëy bi mu barkeel.
Mais ay TikTok bii di teg di ay preuve ak di am looy justifier, non, non. Nit ki nag bu fekkee dafa am loo xam ne dañ ko koo def, Jessica du naaru, bàyyi leen ko mu génn li nekk ci xolam, après on passe à autre chose. Affaire bi da koo métti, dafa yor ay doom. Yaa ngi dégg? Dafa yor doom bu mag, doom boo xam ne tubaarikàlla macha Allah, di jàng, nekk ak ay nawleem. Mi ngi gis li xew ci internet bi, mi ngi setaan. Boo ko gisee rek gis nga Jessica mooy taawam. Kon nag yaayam am na plein droit toog leeral histoire bi demee, doomam dégg loolu. Xam nga xale yi sax mënoo leen nettali, xale yi sax moom mun nañ dégg, ama problème. Mais doom bu am 20 ans ba 21 ans, xoolal, buñ ko joxoon jëkkër mu ne dooma ngi nii, am na droit ndeyam yéeg ci kaw live expliqué, am na droit ndeyam jàpp ba set teg kaamil, doomam xam ne sama yaay lim nekk muy dëgg. Après le reste on s'en fout. Bu nit di wax bàyyi leen ko mu versé leen ci xolam. Mais quant à Dior, man maak moom buñ déggante woon tuuti rek, mu déglu ma, man it ma déglu ko, dinañ déggante ci ay parole, dinañ déggante ci ay parole, parce que moom bu juumee day nangu ne dafa juum. Dior noonu la mel, bu juumee day nangu ne dafa juum, loolu mooy dëgg. Mais ay affaire ay détails yi yoo xamante ne yu ñàkk fayda yi Jessica nekk di tontante ak ñi, Jessica amul lu muy tontante ak ñi parce que bokkul ak ñi. Xolal, bokkuñu ak moom yoon sax, duñu benn, bokkuñu sax. Jëlal photo Jessica nga teg, palmarèsu Jessica nga teg, nga teg palmarèsu keneen kuy taxaw di jéem a diir Jessica mbagg, duñ benn sax. Kii séeréer la, kii balaa nga koo xam dëgg mu toog ak yow, balaa nga koo xam dëgg ngeen jàkkaarloo. Jotew ma ko ay fleur de, bëgguma lu ko neex de, non non. Man léeg-léeg maag moom sa appel dañuy wax appel, ma dal ci kawam comme ni muy dalee sama kaw, ndax nit day juum. Man léeg-léeg ma def erreur, moom it léeg-léeg mu def erreur. Ñun suñ TikTok bi duñ ko tëj de, fii la ñuy toog, amul lenn loo leen fii teg. Xoolal, ça dépend si kilifa yi rek. Buñ bëggee ñoom mun nañ ko tëj léegi nii, loo leen tu gis, loo leen ñu gisati si TikTok bi. Mais tant que ñoom mi ngi leen di neex, ñun fii la ñuy toog. Loolu ma bëgg mu leer si seen bopp yi, leer na. Ok, Jessica nag, yow ak Dior dëgg la, tuuma dafa métti, mais nangul ko moom ne toog na ci nit ñëpp, ñëpp di ko déglu, mu ne moom si jëmu boppam moom li mu wax tegu ko fenn, erreur la, xulloo la woon. Comprendre nga? Donte que ni métti na moom tamit li nga xamante ne wax nga ko laay fu Mbodj Mbaye, xamoo moom tamit fan la ko toll. Comprendre nga? Parce que jigéen la, am na yenn yoo xam ne foog nga waxtaan ko ngir ku nekk mën a trouver li nga xamante ne ni mooy tegu ci table bi. Loolu kese la, amul leneen. Bu la neexee nag mën nga vidéo wax lu la neex, boo paree nga tëj sa micro. Yaa moom sa bopp, kenn moomu la. Yaa moom sa connexion, kenn moomu la. Kum neex waxal lu la saf. Lii ñu lay teg nii nag ak di la ko yen, yow lañ koy def, mais man duñ ma ko def. Man wagalaa na leer.
Foofu sax Jessica amul lu mu ciy leeral ci côté Dior bi, leeral na li mu ciy leeral.
Waa aw.
Ay doomu jàmbur.
Pare na ci, pare na ci. Naar wax expliqué na li mu waroon expliqué.
Kii sëgënam bi Yàlla da ko cee teral te da ko ciy gën a teral.
Expliqué jeex na.
Moom xaalisam bu ko neexee may jënd ay gaynde maye, su ko neexee jël joxe màggal, paasu màggalu Tuuba. Te xolal, gis nga paas bii nga joxe nii, gars yi di ko moo xam dem nga moo xam demoo. Sëñ bi ay mbiram boo ci defee tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw de. Da koy doublé, da koy doublé. TikTok bi nag lu ne daj nga ko fi, lu ne daj nga ko fi. Ku samp taal dafa am fitu taal live di ko samp, vie bu nekk am nga ko fi. Ku nekk wuyu si na la, amul ku yéegul sa kaw panel pour am visibilité. Dégg nga wax bi? Kon bi cottal la jotee dañoo taal seen panel di la cottal grâce à kan? Rokhaya Fall moo yàq ndeyu TikTok bi. Man li ma wax ci live fu caraxu laay waxaat fii, man dawuma ci Rokhaya dara. TikTok bi moo ko yàq ci ay affaire ay team, ay faux compte di tax nit ñi di saaga, xam nga, di créer ay affaire yoo xamante ne di jël nit ñi di saaga matin midi soir, matin midi soir. Yow nag munoo guerre, munoo xulloo parce que xamoo ko. Jàkkaarloog nit ki ak rayante ak moom moo la gënal nga nekk di yaane ma mën a la xamoo ko. Santal Yàlla bi nga amee sa jëkkër mu comprendre la, nekk sa wet. Sa jëkkër mi ngi jaayante, mi ngi ñafe bañ benn saagakat raw la. Kon loolu sant Yàlla la. Amoo benn voyage booy dem depuis nga dugg Schengen ba tey te ànd ak sa jëkkër. Léeg-léeg sax nga ànd ak say doom, loolu fierté la, loolu ndam la. Lan nga bëggaat? Amul dara looy def lu dul sant Yàlla. Lan nga bëggaat? Fii nga nekk nii tegu fi nii, ya sa morom yi bëgg nañ ko te amuñu ko. Liggéeyaloo benn tubaab, sa bopp ngay liggéeyal, yaa ngi siy gis sa bopp. Sant Yàlla la, loo bëggaat?
Naaru.
Lan nga bëggaat? Am na loo xamante nii man boo koy def dama lay bàyyi nga def ko, parce que man su ma waree wax man damay wax. Mindeef mënumaa téye, du yaay du kenn. Barke Seydina Muhammad, man su ma amee lu ma bëgg a wax dama koy wax.
Kon man dama lay nangul, boo waree wax dara nga libre nga wax ko, comprendre nga? Parce que dafa nekk sa xol te foog nga vidéo génne ko, loolu la. Mais ñii nga ñii tey jii ñii ñu doon saaga fii nii yëpp tey, kenn ku ci nekk du génn taxaw ne lii nga ko def, amul. Kenn ku ci nekk du génn taxaw ne man mii lii laa ko def, amul. Mais tey ñoom amaana am na si ñoo xamante ne nii bu démb doon tey duñ doxalee nii ñu doxalee. Barki Seydina Muhammad, amaana ñoom bu démb doon tey duñ doxalee nii ñu doxalee, parce que kiñ ko doon defal jaru ko. Bi mu jaree mu wan leen ta tuun gu ñuul ku def leen ko wan, dem ànd ak ay faux compte. Kon kay yow tubaarikàlla, toogal nga seetaan lii ñëw moo dàq. Boo toogee jàpp sa ñaamur ne nii di ma waxal lii, Yàlla nañu Yàlla àtte, Yàlla dina àtte, comprendre nga? Mais nag li nga xamante ni nit mat na ko am valeur gu toll ni tàllaayu fam jàkkaarloog def vidéo muy Dior Dieye ne man kat li ma def wala li ma wax teguma ko fenn, xulloo la woon ma wax ko, mais dara amu ci. Kooku am na grandeur, nañ ko ko nangul. Peut-être li nga mën a tolérer naaru mënu ko tolérer, li naaru mënu tolérer yow mënoo ko tolérer, loolu dama la koy nangul. Mais bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo.
Chef Naaru, maa ngi lay ziar, di ziar ñi ci panel bi yëpp. Nu mu tudd sax, Jessica, man sànq dama yéeg, bëgguma woon sax yéeg, mais seulement que ñun comme dañ laa sopp, am nañ droit ñëw ñaan la ne la bëggatuñ la dégg sax nga ci wax. Mais comme que sa xol la, li nga li nekk sa xol bi nga bëgg a libérer, mais ñun ñoo sonn ci libérer bi, ñun ñoo bëggatul sax di la dégg ngay wax ci affaire boobu, parce que déjà gis nañ la feneen. Naaru, man xol bi naaru am laa bëggoon yow nga am ko, mais comme amoo ko, waaye nag jàppale ñu ngir Yàlla, ñun ñoo bëggatul nga wax ci lii, on passe à autre chose.
Bii nii am na ñoo xam ne bul nga leen di tontu, maanaam bul, maanaam da nga war a instant bi Jessica bu 2023 ak 2022 warul bokk ak Jessica bu 2025. Ñii da nga leen di xoola vie ignorée. Dëgg la, tuuma dafa metti, mais bañ la nekk li tuuma ba léegi instant bii nii ak maanaam bañ tuuma bañ ko commencé ak léegi ak tey, xoola ba xam Yàlla àtte na wala Yàlla àttewul. Yow boo tëddee sa ngegenaay di nga waat, yow di nga xam ne Yàlla àtte na la ak ñii. Yàlla àtte na de, xëy na yaa ci bàyyiwul xel, mais Yàlla mi ngi àtte bu baax ci réseau yi. Te yaa ngi ciy teg bët, te yaa ngi ciy teg bët bu baax. Xoola, toogal rek seetaan. Comme yaa ngi ni woon pat, Yàlla di la wan, continuel ci loolu noonu.
Laay lii laa koy wax chaque jour de.
Continuel, bàyyil ba xoola bu leen sax xoola. Billaahi.
Chaque jour, billaahi.
Nañ xëy Jessica panel yëpp di tàkk, nga toog di leen seetaan, bu leen faale. Xoolal bu ñu xëyee panel yëpp tàkk laa wax de, ñëpp taf la di wax lu bon, toogal nga seetaan leen. Yow da ngaa war a toog yor sa kaas café, ku coupé nga càpp keneen gis te seetaan jàpp la.
Yow Rokhaya Fall mi doon jël xale bu góor bi di ko invité si live ah barki démb boo Njaay la taal live.
Mais ziar May leen ma tuuti rek.
Rokhaya Fall mi jël wax jooju di si wax.
Naaru
Même ma tuuti def, même ma tuuti, parce que am Même ma tuuti, Rokhaya Fall mi nga xam ne
Mooy li ma la doon wax affaire bi. Non, man damay dem nii quoi, dama nekk si yoon parce que war a dem Touba léegi si
même ma rek, sama yaram dafa tàng parce que Rokhaya doomi xaraam la. Li fi xew ni yëpp moom la, nañ waxante dëgg. Li fi xew ni yëpp moom la, naa féq la. Dafa nekk ni koo xam dafa bëgg ay yaane ma ne la ay détails, di créer ay groupe ñuy dal ci ay kaw nit. Yii yëpp moom la. Fii fëyi muy def, yi muy def ni ci live yi sax tayu ko, tayu ko. Bi affaire lii ñuy wax ni am kii di si mer nii, Jessica di si mer nii matin, midi, soir, moom da daan yéegal xale bu góor bi ci kaw live am, ñu koy kookali chaque jour. Léegi Jessica, yow taxawal, yow nga si seetu nga xool Rokhaya keroog bi mu taalee vidéo ne day lëmbal. Barki Seydina Muhammad, kanam gi desul dara, dafa mel ne luñ ngàcc ndayam bam jeex, kenn xamul lu muy nirool. Bokkut ak yow mi nga xam ne da ngay taal live jàkkaarloog nit ñi, jàkkaarloo sénégalais di wax. Koo xam ne bu taalee live day daw caméra bi, dafa ñaaw ba ragal ñaawaayam. Taxawal nga def différence bi. Moom moo la jaxasee gaay, mais bàyyi ko ak Yàlla. Yàlla mi ngi àtte luy problème bi. Ah, su ma mënoon compal la li nekk fii, billaahi, sànni la ko foofu, billaahi dama ko koy def. Ñi da ngay dund ak ñoom ger bu salte, doo leen lijjanti. Ki nga war a waxal ngay waxal, ñi si des nga bàyyi leen fële parce que xamoo leen. Dafa am ñoo war a waxal ak ñoo warta waxal. Nañu waxante dëgg. Def ñëwal, bàyyil mu sedd, bàyyil ma ñi waay, chaque jour ma wax la ko ci téléphone.
Xeex daal bu si gën a neex, xeex bu si gën a neex, parce que panel yëpp tàkkandoowuñ de. Benn panel moo tàkk, benn panel moo indi coow li. Si suba lii laa doon wax, lii laa doon wax si suba, mooy tax ma doon kaas ba énervé. Gis nga aduna bi, parce que lii ñuy bay lee nii, Day continuer te dina mën na demaat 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 ba nga war a xeex ak mbooloo, te xeex ak mbooloo dafa metti. Booy terrasse da ngay nekk terrasse, ki njëkk a génn ngay njëkk a téegal ndeyam. Xeex foofu lañ koy mënee taxaw. Keneen ku bëgg a dugg dina ne bu ma duggee ñu téegal sama ndey. Mais bu tàgg ñu ngi koy bay bay lee nii, wax ji si suba la waroon na frankulaay bu yàgg, ñu nekk si leneen. Mais wax bii nii depuis si suba ba léegi ñoom li ñu bëggoon am nañ ko, parce que instant bi suba ba léegi ñun ñu ngi wax rek suñu biir, jëfuñu. Lalal ba sax ndey lu mu wax Jessica, ñi muy may seen xaalis, ñi muy may seen i gaynde, ñi ngi nangam taan ndeyam te mënuñoo génn di reporté. Muy dëgg ju wér péng, dëgg ju wér péng la wax. Maa ngi déglu laay fam de. Kon ñun ñu suñu biir, ñun bu ñu xoolee ba suñu biir, ñun ñàkk fay rek su ñun la ne. Ñoom bi lancé bi ñu nekk lancé bu baax la, parce que ñoom ñi liñ bëgg a def ñu ngi koy def te coow jibul goon tàkkul. Ñun ñoo fi nekk di justifié wu de, ñun ñoo fi nekk di waxtaan suñu biir. Dañuy wax dëgg. Bu fekkee ni ay góor amuñu fi, ñu dagg liñ yor. Bu fekkee dañuy défendre nit te ragal, ñu bàyyi. Man foofu li may wax dafa leer. Man moo tax ba léegi damaa toog déglu. Man samay wax neexul, parce que bi mu waxee li ma waxee lu leer, ñi ñi may gaynde yi ak ñi ñi may seen xaalis ñu koy di ko défendre, ñooñu ay tapet lañ, parce que boobu ba léegi waxuñu, ñu ngi leen jaxase boobu ba léegi ñu ngi wax. Moom taxalaate laay fam loolu la wax. Lalal basak moo yokk Anita tey fit ba Anita taalaat laay fam tey. Nañ wax dëgg, benn panel moo tàkk, panel yëpp tàkk doowuñ de. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Kon gis nga nit bu génnee wax si benn nit te nga ni kooku sa nit la, moom la ñuy récupérer, teegal ndayam. Keneen ku bëgg a dugg dina ni bu ma duggee ñu teegal sama ndey. Man loolu laa am lu may wax. Leneen nag loolu leen jàpp baax na. Man nag moom du ma ànd ak ñoo xam ne dañuy yor. Man bu ñuy yor damay taxaw seetaan. Man kenn fayuma, kenn sukarul sama café. Xëy na nag lu may wax xol laay waxee, sama ndij damay siy dee tak sama bakkan jeexal. Sénégal laa nekk, bañ ma bañ takkal ma ndey lam yu weex yi. Kon ñu nekk bitim réew nag, bu ñu naree nag mooy loolu. Ñun bu ñuy défendre dañ défendre te dee. Benn panel moo tàkk, panel yëpp tàkkandoowuñ. Nañ wax dëgg te Yàlla tax. Beneen panel bu tàkkee, benn panel bi tàkk tey jii moo yokk beneen fit ba panel bi tàkk tey. Nañ wax dëgg. Mais kon tey buñ geeroon guerre bi heure bi nit bu ñu fi nekkaat di justifié wu leneen la ñuy ne. Picola day maye xaalis, mais lii moo gën a farataal xaalis bi. Borom xaalis bi la ñu nekk di dal, te borom xaalis bi nee nañ suñu nit la, fayuñu nag, defuñu dara, mais suñu nit dañ see war a tak suñu bakkan mu jeex. Mais ñu nekk fi di werante mel ne ay jigéen, ñu nekk fi mel ne ay lan, wala ñu mel ne panel yi tàkk ñoom ñoo ñu gën. Man mu gëw ma loolu. Barke Serigne Sall, man boobu ba léegi maa ngi leen di déglu, mais sama xol dafa jeex fi ma toog boobu ba léegi. Sama xol dafay naqari boobu ba léegi, parce que man dama jàpp ne ñun ay tapet lañ. Te bukki nag bu yabee gaynde si doxin bala, mais ñun ay góor Yàlla lañ. Yaay booy yéen lu wax ju ñaaw juñ mën, yaay booy yu gën a ñaaw laa ñoo ne si biir panel bi.
Xamoo leen Jessica, Jessica xamu leen, mosoo leen gisante ak moom. Fii affaire bi sopp la rek, mais booy sopp ni danga koy sopp si dëgg. Comprendre nga? Guerre mel ni ku nekk nday Irak, Israël, te lii nday nekk nday benn nday plateforme rek, ah, kenn xamantewul, mu nekk affaire virtuelle, ku si nekk bëgg dagg sa yaram. Bi muy métti ak di saf trop, yéen ñëpp fi am na ñu fi fekk. Yaakaar naa li jàll moo gën a métti li si des nii. Li jàll moo gën a métti li si des nii. Damay dégg souvent ay Jessica fu mu fekk ñuy cottal diw, fu mu fekk muy cottal diw, dañ ko day maye gaynde, moo tay. Bu ko neexee xaalisam la. Comprendre nga? Mais jëlul kenn wala mu oo la téléphone ne la dama laa may gaynde gi pour nga xeexal ma. Non, non, da koo sentir def ko. Te Jessica tey bu fekkee ne ñëw na vers ñoom Caraxo wala mu ñëw vers ñoom Mario, man maa ne ko Jési fii TikTok la. Yaa ngi dégg? Jési du nit ku soxor de, du nit koo xamante ni dafa am loo xamante ni da koy, maanaam da nga koy gis si moom nga yaakaar dafa iñaan wala dafa yaakaar ne moom moo gën nit ñi di jaay affaire, parce que am na ñoo xam ne loolu la ñuy gis si kanamu Jessica. Boo toogul ak moom wala fréquenté woo ko doo ko xam. Peut-être am na ñoom dañuy gis ne Jési dafa bari at soof, dafa ñàkk kersa, dafa tëju de trop, parce que dafa am loo xam ne daf fee jaar, dafa jël ay nit boot leen, te bi daw jotee dañoo daw dem làqu. Comprendre nga? Dëggaluñ seen bopp. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, dëggaluñ seen bopp. Man bi coow li amee, coow li tàmbali, ñu commencé taf, dama ne Rokhaya Fall ba mu ne ma naam, ma ne ko kii di taf Jessica ak di ko saaga, yow yaa tax mu di ko saaga, boo bëggee mu arrêté day arrêté. Lii laa wax Rokhaya man. Te bi ma koy wax Dakar la ma fekk, ma jógee Kaolack ñëw Dakar, a doon dem cyber, am ku ma doon porter plainte ku nekk ci TikTok bi, mu woo ma téléphone di jooy naan nawle buñ ñu jaxase, bu nangu ñu jaxase ñu. Appel bi man dongo nekkuma fa woon, ma ne ko amul benn problème. Comprendre nga? Ma ne ko kii di taf nii di saaga nii, yow mun nga koo arrêté. Mu ne ma man nan laa koy arrêté? Man Van Jolof dama koo xam.
Ne ko loolu du dëgg, xam nga Von Jolof, parce que yow yaa ñëw ci groupe bi indil ñu kaaw Von Jolof. Rokhaya, yow yaa ñëw ci groupe bi indil ñu kaaw Von Jolof. Yaa ngi dégg ne Von Jolof am na ku ko bëgg a récupérer. Boobu ñi ngi jotee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk France. Nga ne Von Jolof am na ku ko bëgg a récupérer pour mu ñuy saaga, alors que yow yaay am looy tëgg ci suuf pour jéem a xool Von Jolof noo ko mën a manipuler. Comprendre nga? Von bu demee ba am gars yi di ko xoolee étiquette saaga, Yàlla ak sa jëmm moo tax, parce que Von góor la, day yor soxna, dafa yor ay doom. Mais bu toogee ci TikTok bi di saaga ba am étiquette boobu ñu ko koy xoolee ak fu mu jublu ñu mu mel ne ku ñuy dàq, yow la doon geeral. Man la arrêtel ool kii mu arrêté. Rokhaya bëggul déglu, parce que man ñëw na wax ak man, man faruma ak moom, parce que dama ne ko yaa tooñ, parce que ketu jàmbur sa yoon nekku si, parce que sa dërëm demu ci, sama dërëm demu ci, yaa tooñ Jéesi. Nañ waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Rokhaya dafa bëgg kuy ñëw di martaatam. Rokhaya dafa bëgg kuy koo xam ne dalay chefe, te man kenn du ma chefe, man kenn du ma chefe, déedéet, non non, dañuy ànd, nañu waxante dëgg. Ma ne ko yaa tooñ Jessica, affaire feebaru këndam bu ko këtal ketelee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu ko ketelee lekk xaalis bi sax yoon nekku si. Jessica ketalu fi kenn di lekk xaalisam. Li mu wax dafa leer, dama lay ketal, bu desee ñu jël benn beneen malade. Yéen a ngi si TikTok bi, te pourtant am na ñu ko fekkee dëgg ndeyi seen tànk. Loolu am na ñu ko dégg dëgg si seen tànk, parce que Rokhaya moo leen manipuler pour à ce que ngeen attaqué Jessica. Ma ne ko lii mën nga koo arrêté. Man maa wax loolu Rokhaya, man ma ne ko lii mën nga koo arrêté si téléphone. Ma ne ko kii di taf nii xam nga ko, oo ko ne ko mu bàyyi kii muy taf di ko saaga, defu ko dara, bu koy saaga yow yaa tax mu di ko saaga. Rokhaya bañ a arrêté parce que ñëwuma ci côté am, mu continuer guerre bi, parce que dem na xamoo lu mu wax ak ñee, manipuler na leen. Kon bu génnaatee ci coow li danaan ah kon Rokhaya ah moom dafa foo. Loolu la doon bañ gaay yooyu xam ko, moo tax mu tenir ñooñu ànd ak ñoom ci guerre bi. Man si laa jékki-jékki gis ñu taf sama photo, man tëbu ma tëb rek attaqué Rokhaya de, déedéet. Man Rokhaya topp na ay nitam topp nañ di ma saaga pendant 2 mois, génnuma riposté, génnuma riposté. Yéen ñëpp ngeen ci teg seen bët, muy live di ma sànni ay pic, yéen ñëpp ngeen ci teg seen bët. Ma ne pat rek, ma ne Rokhaya, ma toog si seetu man, ma toog jàkkaarloog seetu man, ma ne ay Rokhaya, boo xamoon ci ki ngay dugg, man duma ragal de, maa ngi lay attu rek boobu ba tey. Ay bu ma sàllandikoo nga xam ne fukki piise war ma de, maa la gën a vulgaire, maa la gën a ñaaw làmmiñ, maa la gën a capable. Barki Seydina Muhammad, billaahi, gis ma nii rek, boo gisee ni ko xool ko ooy ko ee, man duma ragal de. Saalum laa dëkk, dëgg ñànkatang bi, billaahi wallahi taalaahi. Boo demee fi ma dëkk, ragal yeewuwul foofu noonu, rawatina kër gi ma dëkk ci kaw tali bi foofu. Xoolal, jarul sax ngay laajte, benn nit ngay laajte rek ñu ne la kër gaa ngi nele. Man duma ragal, muy saaga rek ma di ko bàyyi. Ma jékki-jékki xëy rek ñu dugal sama jëkkër ci faux compte. Ma ne ah kon affaire yi nii la demee, agsi na fii ci waxatuñ rek. Wax dëgg Yàlla, bloqué naa la, bàyyi naa la, jàpp sama ñaambur, amul problème. Léegi da ngay dem à ce que ànduma ak yow ci li nga wax, d'accord ma ak yow. Léegi dañuy boole naaru ci guerre bi quoi. Kon après amul problème, na neex. Ci laay récupérer photo papam, récupérer ay photo doom, def ko ci sama page. Man mii maa ko def, ne ko papa, bu dee da nga nekk seeraas di for ay xuuru xar wala di def ay laxas ba taloo wax ak sa doom ji, ne ko mu bàyyi ma, maa ngi lay avertir de, ne ko mu bàyyi ma. Jublu ci doom yi, ne ko bu dee ay seen yaay bu yey na ngi waxtaan ak moom ak seeni xonq nopp, yéen laay waxal. Anaa laatoo maa ngi tooñ xale yi sax, naan leen wax leen ak seen yaay mu bàyyi ma, avertir naa de. Rokhaya continuer rek ak waa timam, ñuy saaga matin midi soir. Ñu def ci jël sama jëkkër taf ko ci faux compte, deful waxul jotewut ak yow dara, yor fameem, yor njabootam, nga jël kilifa taf ko te jotewu ak moom dara. Mais loolu pour lan la? Nga yëkkati photo jàmbur joxe. Léegi yow Rokhaya nga ne yow kenn du taf sa lu tàq ci yow, ndax yow sa baay dafa gën sama jëkkër wala da koo gën juddu? Amul, amul. Loolu doyu de. Rokhaya taxul mu bàyyi de. Ñu continuer di live. Von Jolof jël sama jëkkër taf, di tudd turam, di saaga ndeyam.
Ci koo xam ne defu la dara, lépp rek pour Von Jolof bëgg lu neex Rokhaya. Waaye anamu tey bi mu waree téggal sa ndey gat sa gasta dala koo def ci TikTok bi, ñëpp di si teg seen bët, ñëpp di si teg seen bët. Man tëbuma tëb rek. Bi ma xamee ne nag affaire yi taf yi am na, buñ teppee Jessica taf sama jëkkër, buñ teppee sama jëkkër taf doomu Jessica, buñ ne noonu ñu taf jëkkëru Jessica tafaat sama jëkkër. Von Jolof bu teppee bu paree Rokhaya taal, ñoom ñu dem rejoindre Rokhaya di continuer di saaga. Le lendemain fajar Von Jolof taalaat timam bi fekk ko fa, ñu nekk di saaga. Ñu taf restaurant bi, naaru maafe, naaru domoda, naaru maafe yaa gën a nangam taan sa ndey, naaru dëxin. Nga gis ndey foo compte yi di bind naaru domoda, naaru dëxin, naaru maafe. Day gala ndax TikTok bi mel ni ndey dañ fay xiir dara ndax Rokhaya. Yow Rokhaya, bu la àq nit ñi dalee du baax, te kenn tooñu la, yaay tooñ nit ñi ba pare di jënd ndeyi galaas ci suuf, di minimi di manipuler nit ñi. Ma ne ah, comme demee na noonu, ñii guerre lañ bëgg, kon na neex. Jessica, barke Seydina Muhammad, man maa ko wax, ma ne ko guerre bi doo ci wéet, comme ay affaire tafante la, na neex. Ci laay commencé récupérer Rokhaya, ñuy laay falante lu saf. Jessica mënul jàkkaarloog Rokhaya parce que Rokhaya dafa xam ku mu koy jaar. Man Rokhaya fu mu may jaar, su ma fa jaaree ma roofaat ko ndeyu ràbb bi si tuun gi mu delluwaat. Man duma Jessica, man duma keneen ku dul Jessica, man duma daw res. Yow xanaa xamoo ma. Man xoolal, man léegi laa bàyyi sax. Man damay ànd ak nit, nga jël nit ki di wax ci moom dara, ma ger ndeyu ger bi te nit ki du ko yëg. Dañ koy oo téléphone ne ko Nafi Faal yaa tax mu doon xeex tey, yaa tax mu doon xulloo tey. Man duma xeexal nit dem naan kaan diw nee na la déedéet, dañ lay oo téléphone wax la ko.